Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, noo ngi nuyoowaat di siyaare ci weer wi, tey ñaan ci Yàlla mu boole nangul. Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem ci site internet bu Alxadimiya, waaye ci daaray Dawaamul Xidma, Tuba Jannatul Mawa. Ba tey ñi ngi ñëw ci yenn njuumte yu nit ki mën na koo def ci julli. Ñu bari sax damay gis dañ koy def, maanaam nga xam ne ak yàkkamti moo leen ciy dugal. Am na ñoo xam ne ak sàggan ak néewal, am na it ñoo xam ne xañ na ak tayal lay doon. Yooyu yëpp nag muy yoo xam ne yema ciy njëkk jukki sëriñ mooy tiim. Tiim dafa am fu ko nit ki war a defe ak foo xam ne bu fa tiimee di julli, julliwut, day fo. Ndax tiim xeetu laab la. Laab dafa am laabug ndox, am laabug suuf. Laabug ndox mooy sangu farata ak jàpp, ndox rek a ko mën. Waaye léegi-léegi nit ki benn du am ndox wala dan am na ko waaye mënu koo jëfandikoo. Bu boobaa nag laabug suuf moo fa sës. Kon kenn sañuta tiim te amum ndox man koo jëfandikoo. Bu ñaar yooyu dajee, boo amee ndox man koo jëfandikoo, sañoo tiim. Boo ko amee waaye am nga ngantul jëfandikoo ko nag, booba tiim moo fa sës. Tiim mooy nekk sa farata. Ki nga xam ne amul ndox wala am na ndox waaye dafa yor feebar bu tax mënta laal ndox mi, bu tiimee julli gu mu ci def mokk jàppoon ñooy yem, ndax loolooy farataam. Waaye boo demee bay tiimit nag, gis naa nit ñi tiime yoo xam ne gënut li ñuy wax doju dënnu. Doju dënnu, sëñ Mbàkke, nit ñaa ngi koy tiime, waaye ku am suuf waroo tiime doju dënnu, ndax laab gi tahaaratun turaabiya lañ koy wax, laabug suuf. Tahaara maaiya muy gog ndox ak tahaaratun turaabiya. Tahaara turaabiya suufa ko man. Jullit bu nekk war ngaa wut ab palaat wala barab def ci suuf su set mu di la jege nga di ci tiim boo bëggee tiim. Waaye jël aw doju dënnu rek teg ci sa wet, sooy jël nga laal ci te mën a am suuf, loolu sorewut ak am ndox ba nopp bañ ko jëfandikoo di tiim, sorewuñu. Doju dënnu suuf la, waaye suuf la su xëm, ndax fa dënnu ko daanu moom la suuf sa lakk ba mujj far doon aw doj. Loolu scientifiquement prouvé nañ ko. Ay boroomi xam-xam bind nañ ci ay wax ndax mën naa tiim wala mënta tiim. Waaye dëgg la, mën naa tiim ndax suuf la su xëm. Suuf su xëm nag, suuf su xamut moo ko gën. Kon suuf si bu setee wicc ci lañ war a tiime. Ku am ku war a ku dem ba wa def lu ak laab soxla te amoo ndox, suuf moo fa sës. Waaye ku am ku mën a laal ndox te am ko ba noppi tiim, kooku bu tiimee lam cay teg duñ ko nangu. Ndax sariya nag ak tënku la, da ngaa war a tënku ci jaamu Yàlla. Kenn du ko def na mu la neexe, waaye da nga koy def na ko Yàlla bëgge, na ko Yàlla bëgge. Kon noonu la ñuy loolooy tax nit ki war a tiim. Amul ndox wala am na ndox waaye mënu koo jëfandikoo. Boo demee bay tiimit nag, suuf moo gën doju dënnu, suuf a gën doju dënnu. Am na sax ñuy tiimele, am na ñoo xam ne buñ toogoon fi ci sijaada gi, buñ julli ci sijaada gi la ñuy tiim, ci basang gi la ñuy tiim. Waaye déedéet, basang gi wëree su ci tiim, sijaada gi wëree su ci tiim. Kuy tiim da ngay wut suuf, da ngay wut suuf. Doju dënnu sax ku am suuf waroo caa tiim. Maa ngi jóge ci mbirum tiim ak njuumte yiñ ciy def. Maa ngi dem ci ñaari ponk yoo xam ne ci julli la bokk, te muy ponk yoo xam ne boo leen sàmmee da nga sàmmaale yeneen ponk yu bari. Ñuy wax li ñuy wax tumaaniina ak i'tidaal. Tumaaniina mooy dal, i'tidaal mooy yemoo. Xam nga maa ngi la ko doon wax léegi ci rukon bi. Xam nga rukon ak siggi ci rukon bu ci ne farata la. I'tidaal nag mooy la leen di teqale ñoom ñaar ak tumaaniina. Xam nga boo dee siggi, da ngay siggi ba Ba yem ba ne jonn jonn mooy i'tidaal. Gis nga boo nee jonn rek waroo daal di demaat, da ngaa war ne tekk ab diir. Tekk jooju mooy tuma anina. Gis nga i'tidaal mooy am tuma anina doog caa topp. Ñaar yooyu nag bu fekkente ne matut, rukoo bi day manqué. Ndax bu ñuy lim faratay julli dañ ciy lim rukoo ak alxiyaamu min rukoo ak sujud ak alxiyaam min sujudi. Bu mu ci mën a doon nag faaw tuma anina ak i'tidaal moo leen di teqale. Kon ñaari farata lañ yoo xam ne boo leen bàyyee ñoom ñaar, bàyyi nga ñaari farata. Te farata moom benn dong doy na ngir yàq ràkka bi. Loolu it defe naa ne am na ñu bari ñoo xam ne xamuñ. Am na ñoo xam ne tey buñ doon rukoo tey, rukoo bi du yegg, bu ñuy siggi, siggi bi du yegg. Te rukoo bi yeggut, siggi bi yeggut ba jeex takk, bàyyi nga tuma nii ne bàyyi nga i'tidaal. Te ñaar yooyu bu ci ne farata la, te benn farata dong doy na ci yàqub rukoo, waxuma la ak nag ñaari farata. Kon tuma nii ne ak i'tidaal, boo doon seet fii tey, boo toogoon tey mbooloo ñëw, ku ñëw julli, dana ci am ñoo xam ne da nga mën a waat ne seenu julli baaxul, parce que nañuy jullee la ci ak yàkkamti wala xañ na ak ci ñàkk a xam, danañ bàyyi ay farata yu bari ci benn julli bi, ci benn ràkk bi, te duñ ko yëg. Kon julli nim nuroo lu yomb, yombewut noonu. Waaw, waxuma la teewlu gaag yana ca biir, mais jëmmi def gi rek, kayfiya bi rek, kayfiya bi rek yombut. Te nag du lu ñuy defee ni la neex, ndax nee naa la léegi ba Yàlla joxe Seydina Jibril julli, ba mu ko joxe Seydina Muhammad, Seydina Jibril la doon yebal mu ni ko jàngal ni ñuy jullee. Seydina Muhammad dafa wax saxaaba yi ne leen dee leen julli ni ngeen gis ma koy jullee, sallu kama ra'aytumuni usalli. Xanaa kon julli kon am wenn melokaan. Yonente bi nam doon jullee mooy na ko Seydina Jibril doon wone, te Seydina Jibril Yàlla moo ko doon yónni, ñëwutoon ci coobareem. Kon julli wenn melokaan dong la am. Te booy seet nit ñi nga ci xam, ñi ci texit dañuy julli julli ku texit. Nit dana texit ba ak julleem day texit. Jullit nag bu texitee, nit dana yàkkamti ba ak julleem day yàkkamti. Kooku ndax julleem dana mat? Julleem du mat. Jullit bu ci texit bokkee, bu ci yàkkamti bokkee, nit dana tayel ak julleem day tayel. Yooyu nag bu duggee ci julli, la chaque dana ci am ponk yoo bàyyi. Kon julli waree su koo boole ci ak texit, waree su koo boole ci ak yàkkamti ak tayel, amu ci benn yoon. Da nga ko war a def ci ak fonkeel, ci ak sàmm, waaye ci ak teewlu. Kon tumaanina ak ixtidaal, maa ngi koy fàttali sama mbokk yi jullit yépp, bokk na ci yi mën a sàmm ponk yi ko wër. Tumaanina ak ixtidaal danañ sàmm rukoo ak siggi ga, danañ sàmm sujud ak siggi ga. Maa ngay jóge ci tumaanina ak ixtidaal, ab taxaw seetlu rek la bu ma ci doon def, ndax gis naa ne ñaar yooyu bu ci ne ab farata la, te benn farata doy na ci yàqub ràkk, waxuma la ak ñaar. Sujud la ñuy sunna la ñuy sujootal, waaye farata kenn du ko sujootal, farata day yàq ab ràkk. Maa ngay ñëw nag ci ba tey phénomène bu ma gis ci ñu bari. Am na ñoo xam ne sëñ Mbàkke tayel dong moo tax ñuy gàpparuy julli. Tayel maanaam sawaruñ daal, yendu nañ marché, sonn nañ, ñu ñëw rek julli, ñu ne ah man de waaye tey moom xam naa damay gàpparu. Ah, bu fekkee gàpparu nga te waroo gàpparu, julli woo, da ngay fa da ngay yokk sab coona. Kañ lañu war a gàpparu? Mooy ki nga xam ne salaatul maridi, borom xam-xam yi jàngale nañ ko. Maa ngi leen di yebal ci benn téere boo xam ne téere yi ma gisagun, téere bépp buy jàngale feq da nga ko ci gis, waaye ni ma gisee Sëñ Tuubaa andi ko Jawharu Nafiis, bëriwul fu mu leeree noona. Waaye ñoom ñëpp ñoo maase wax ne julli ku wopp manes na ko def ci juróom-ñaari xaaj. Juróom-ñaari xaaj. Julli liñ ci gën a taamu mooy taxaw. Xam nga julli taxaw la. Taxaw jonn, taxaw jonn mooy taxaw ba noppi sa jëmm yaa ko téye, wéeru woo ci dara, dimbandiku woo ci dara. Loolu mooy taxaw jonn. Julli noonu lañ ko santaane, noonu la Seydina Jibril doon jiitee yonente bi, yonente bi jullee noona, ne nag na ngeen jullee nii ngeen gis ma di ko jullee. Waaye nee nañ ku wopp ba mënul loolu, ku wopp ba mënul loolu, Am na num mën a jullee. Comme que wopp yi tolloowut ay daraja nag, moo tax ñu def julli ku wopp muy juróom-ñaari position laay wax, juróom-ñaari position, juróom-ñaari xeet. Am na taxaw jonn, taxaw jonn, am na taxaw wéeru, am na toog jonn, am na toog wéeru, am na tëdde sa wetu ndeyjoor, am na tëdde sa wetu càmmoñ, am na jaaxaan. Juróom-ñaari position yii la julli ku wopp am. Ñeent yu njëkk yi, ni ñu ko tegalee ni lañ bëgg nga respecté ko noonu. Boo ci man ba noppi bàyyi ko def ba ca topp, sa julli baaxul. Ñeent yu njëkk yi nga xam dañoo bëgg nga bàyyi ko ni mel mooy taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru. Boo mënee taxaw te doo wéeru ci dara ba noppi taxaw wéeru ci dara, sa julli baaxul. Boo mënee taxaw wéeru ci dara ba noppi nga toog wéeru, sa julli baaxul. Boo mënee toog te doo wéeru nga toog wéeru, sa julli baaxul. Kon taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru. Ñeent yi ni ñu ko tegalee ni lañ bëgg nga defe ko noona. Boo ci man ci ñeent yi, boo mënee bu njëkk bi mooy sa farata, neneen noo def jullee ko sa julli baaxul. Xanaa kon li ma la waxoon ne la sonn rek wërta mën a tax nga gàpparu. Sonn rek wala tayel wala yooyu, déedéet, warul mën a tax nga gàpparu. Dañoo wax ne sax bu fekkente ne nit ki taxaw na di julli, dem ba ci biir julli gi mu yëg ne mi ngi bëgg a daanu, mi ngi miir, ah, man naa taxaw ab diir ba miir mi dal. Am nañu ne bu fekkente ne ba muy julli dafa yéene woon taxaw, du mën a def lu dul taxaw. Bu fekkee yéene wutoon dara nag, daa yéene rek julli farata, boobaa kon mën naa daa di wàcc toog yeggal ak julleem. Naka noonu bu fekkee da ngaa yéene woon julli toog, ndax toog nga man dem ba ci biir nga yëg ne kat am nga kàttanu taxaw, da ngaa war a jóg yeggale taxaw. Kon yëf yi dee su ko def ci sa coobare, da nga koy def ci ndigal niñ ko santaane. Ñeent yooyu daal danaa ci dikkaat. Noonu lañ ko bëggee, noonu lañ bëgg nga tegalee ko noonu. Boo mënee taxaw jonn, taxaw jonn nay sa farata. Boo taxawee wéeru, sa julli baaxut. Boo mënee taxaw wéeru nga toog wéeru, sa julli baaxut. Boo mënee toog te doo wéeru nga toog wéeru, sa julli baaxut. Ñett yi nga xam ne moo ci mujj nag, muy koo xam ne julli jot na, fekk na ko ci lal feebar mu tëdd, maanaam mën nañoo sax jël tànk ya aj ko ndax feebar na ba mënta jóg, waaye dégg na nodd gi. Sëñ Mbàkke, nodd boo déggee nodd gi rek xam waxtu wi ñu noddal rek, julli war na la, julli war na la. Waaye nag bu fekkee da ngaa tëdd ci lal mënoo jóg, dañ wax ne boo mënee tëdd sa wetu ndeyjoor, wetu ndeyjoor moom lañ gën a taamu. Boo ko mënul sa wetu càmmoñ, boo ko mënul nga jaaxaan. Waaye nag boo gisee ñu ne ñeent yu njëkk yee niñ ko tegalee ni lañ ko war a tegalee, ñett yi nag nee nañ la man ngaa man sax bi moom def beneen. Buñ la nee wëlbati ko tëddal sa wetu ndeyjoor, même bu fekkente ne gis nga ne dalay sonal, man nga koo bàyyi. Moo tax ñu ne juróom-ñaari position yi, ñeent yu njëkk yee dañoo bëgg nga bàyyi ko ni mel. Bu ci man benn ba noppi def ba ko yées. Waaye ñett yi nga xam ne mooy julli ku tëdd, bu la neexee nga mën a wëlbati ko tëdd ndeyjoor ba noppi def càmmoñ, bu la neexee nga mën a ñëw càmmoñ ba noppi jaaxaan, donte jaaxaan na ci yées. Waaye boo seetee julli ku wopp, sëñ Mbàkke, nga xam ne julli tuyaaba ji ci nekk moo tax ñàkk maslaa gi toll noonu. Xam nga kuy julli bay julliloo koo xam ne mënta yëngalub cër, ah, ku mënta yëngal ab cër, nga xam ne ma nga ca lalu hôpital ba, ñaari tànk yee ña ngi ko aj ca kaw takk ko, mënta toog, mënta def dara. Waaye bu déggee nodd gi xam ne tusbaar la ñuy noddal, tam àgg ci ati masoor, mënta jóg jàpp, mënta tiim. Nee nañ ko sax bu fekkee ab miir jege na ko, na yóotu miir ba tekkee loxoom tiim. Xam nga kooku ñaata ngànt la boole, waaye taxul ñu teggil ko julli. Nit day dem bay julli cim xel. Ki mënta yëngalub cër buy julli nu muy jullee cim xel. Kon nit day dem bay julli ci am xel. Kon julli, sëñ Mbàkke, wàccul kenn, julli wàccul kenn. Kon loolu mooy julli ku wopp. Muy nag loo xam ne nag, ci li gën a mat a def ab taxaw seetlu ci la bokk, ndax ñu baree bari ñooy gis ñuy julli toog, waruñoo toog.
Da ngay gis koo xam ne ni ma la ko waxee, ab coono bu àdduna dong moo tax mu ne mu boole timis ak gee, yendu na ci aw xew, yendoo fa yittey boppam ba jëlal naa la leb gim leb waxtu yi, bañ ko julli toog ba mu neex ko, waaye ba mu koy julli it Yàlla jërulu ko, maanaam jóg taxaw. Kooku lam def kenn xamut lu mu daanaka manes na bu du toon ak tegginu ñu ne kooku da doon day fo, ndax waxtu yi julli wi ko ci waxtoom, leb na ko te amul ngantul sariya nangu, waaye ba mu demee ba gis ne ma ngi koy julli it, gëm na ni da ko war a julli, mënu ko bañ a julli, waaye jërulu ko sax jóg taxaw ndax daa sonn. Loolu nag yellut, jaaduwut. Julli ku wopp am na ci téere yi. Ku dem ba toll ci situation bu ne ci situation yooyu ñu wax juróom-ñaar yooyu, sa farata mooy nga jullee noona nga man. Bu dee ci position yi ñeent yu njëkk yi ba nga ca man moom ngay jullee. Bu njëkk baa gën a farata, bu ñaareel baa ca topp, bu ñetteel baa ci topp, bu ñeenteel baa ci yées. Ñeent yooyu moo waroo cee man benn ba noppi def ba ko yées. Waaye ñett yi nga xam ne mooy kuy julli cib lal, taamu nañ ci tëdd sa wetu ndeyjoor, boo ko mënul sa wetu càmmoñ, boo mënul jaaxaana ci mujj. Waaye ñett yooyu moom am na ci luñ taamu, waaye bu la ci neex nga jël. Kon julli ku wopp noonu la ko téere yi jàngale. Boo demee ci tasaw, boo demee ci Jawharu Nafis, noonu la ko Sëñ Tuubaa andee ni mu ñëwee ci mbooleem téere yi nga xam ne yëpp ñi ngi jàngale fiq, ñi ngi jàngale ibaadaat yi. Bu ko defee nag waxtu julli yi mi ngi noonu, jar na defaat ay taxaw seetlu. Man bëggoon naa sax fu ñu toll rek boroom xam-xam yi di daje ci événement yu mel ni événement yi rajo bi di waxtaan ci julli, ndax julli sëñ Mbàkke li ñu ci war a wax dafa bari. Julli ba léegi wares naa waxtaan, wares naa def ay waxtaan ci waxtu yi, gën cee waxtaanaat. Wares naa def ay waxtaan ci xibla, lu ko jar la. Ah, dëkk boo doon dëkk boo fi dem, boo doon dem di seet xibla ya, jumaa ya fa ne ak jàkka ya, dana am différence, dana am ak wuute ci xibla ya. Te benn dëkk nag seeni jumaa waruñoo wuute xibla ya. Ah, xamante na sax dëkk bi ak dëkk bee buñ soree, waaye benn dëkk Ndakaaru gee nga xam ne jullee naa fa jàkk yu bari de, léeg-léeg nga dem ci jàkk foo xam ne maanaam doo fa bëgg a jullee, ndax da lay wóor na ji fii moom mihrab bi moom mooy na penku, te ay julli da nga fay julli. Ah, moo tax maa ngi invité borom xam-xam yi, maa ngi invité ñu yore kàddu yi, ndaje yi ñuy daje nañ fay jël ay thèmes yu am solo yu mën a jëriñ jullit yi, ñu di ci wax, te bàyyee dajale mbooloo yi boo noppi di wax yoo xam ne am na ñu gën a farata. Waxtu julli yi war nañ ci waxtaan, xibla war nañ ci waxtaan. Gis nga xibla ni mu sérieux, war nañ ci waxtaan. Ak yu bare, même ndox mi ñuy laabe rek dese nañ ci ay waxtaan. Ndax xam nga ne fu mel ni Ndakaaru boo demee, ndox moo xam ne bu ñu la ko joxee boo fóonee mu xeeñ eau de Javel. Ah, bu fekkente ne am nga ndox mu xeeñul eau de Javel moo gën mooma. Te ndoxum Ndakaaru nit ñaa ngi koy jàpp, man ba ma fa nekk ca laa doon jàpp. Waaye nag boo mënee am ndox, ndax dañoo wax ne ndox almaa ut tahur mooy ndox mi nga xam ne benn ci melokaanam yi soppeeku wut. Melokaani ndox ñett la: cafka ga ak melowa ak nget ga. Kon ndox bu safee dara rek am na lu ca dugg, bu melee nenn am na lu ca dugg, ah, bu xeeñee dara am na lu ca dugg. Ndox mi xeeñ eau de Javel kon def nañ ci loo xam ne dëkkut ak ndox. Kon yooyu laajoon nañu defaat ci waxtaan, gën cee jëmmalaat hadis yi nga xam ne yonente bi dañ ko fee bàyyeel ñu war caa tënku. Waaw, te bañ rek di tënku ci ay këyit yoo xam ne xamuñu fu mu jógee, wala ñuy yem ci sans masque nga xam ne seen xam-xam soriwut seeni wax. Bu ko defee, ah, loolu daal mooy li nga xam ne amoon nañ yéene yi wax ko ci boobu bunt. Julli ku wopp daal ak lu jëm ci tiim, bëgg naa ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax, ndax ñaata ñooy tiim te waruñoo tiim, ak ñaata ñooy gàpparu te waruñoo gàpparu. Loolu moo tax ma bëggoon cee def ab taxaw seetlu. Bu ko defee di ñaan ci Yàlla nag mu boole nu dimbale, ndax ci ndimbalul Yàlla ci la lépp mën a sottee. Loolu moo nekkoon sunu vidéo boobu.
Ci microphone bi ni ngeen ko miine, Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci enregistrement bi Serigne Mbacke Mbegere sama turandoo. Kon sëñ Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.